Na nga def, soxna si?
Sant Yàlla bu baax a baax. Soxna Ndumbe. Waaw.
Soxna Ndumbe, fan nga jógee màggal si?
Màggal, man de maa ngi jógee ba Touba. Touba Mbacké laa jógee, ñëw màggal si fii.
Ban yëg-yëg nga am bi nga dugg see ci dëkk bi?
Wax dëgg Yàlla, kontaan naa lool, ndax dama ko doon ñaan Yàlla, ren la ko Yàlla dogal. Kontaan naa lool, barki Maam Seera Fall.
Yaa ngi doog a ñëw ci dëkk bi?
Maa ngi doog a ñëw bu leen tey.
Ban yëg-yëg nga am en tant que jigéen, soxna si tey liggéey loo xamante ne si àdduna yëpp ñoo koy coow?
Waaw, loolu de moom am na moom. Wax dëgg Yàlla, liggéey na loo xamante ni moom ñëpp a koy coow. Di ñaan Yàlla rek, xëy na kenn mënu koo roy, mais ñuy jéem di def lu baax rek moo am solo.
Lan nga fas yéene ñaan boo duggee ci biir barab bi?
Ah, di ko defal ay salala wala Muhammadin rek. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér rek, barke Maam Seera Fall. Yàlla jubale ñu suñu borom kër yi bu baax a baax a baax.
Yaay booy, tur bi naka la?
Soxna Rabi Seen.
Fan nga jógee màggal si?
Touba.
Lan moo tax nga taamu ñëw ziar si heure bi?
Man de ren ji am na, ren ji la sama 20 at may ñëw fii. Waaw, waaye nag alhamdulilah daal.
Ban yëg-yëg ngay am boo duggee Porokhane?
Man su ma duggee Porokhane daal rek damay xaw a waaru daal, dootuma am sax sama sago, barke Sëñ Tuubaa. Man dama kontaan ci soxna Ami mi ñu àndal, soxna Ami Silaam sëñ San bu lañ àndal. Noo ngi koy ñaanal Yàlla ak sëñ Touba màggal ko, yàggal ko ci suñ kanam lool, mu ànd ak wér ak wérle ak njabootam beeg bépp taalibe ci barke xam
Lan nga fas yéene ñaan boo duggee ci biir?
Xanaa ñaan rek Yàlla def njaboot gi yëpp, Yàlla def ci jàmm ak war rek wér la, Yàlla jox leen xéwal yi ñuy terloo ba ñuy woy ji suñu borom ci barke borom Touba. Waaw.
Yaay booy, ñu ngi lay ñaanal
Amiin, barke sëñ Touba, nu fekkee ko ñun ñëpp, nu fekkee ko ñun ñëpp ak tal ko ci barke Seydina Mohamed.
Barke Maam Seera Fall, kontaan nañu lool lool lool. Yal na Yàlla fay. Barke Maam Seera Fall, kontaan nañu lool.
Tudd?
Fan nga bàyyeekoo ñëw màggal?
Maa ngi bàyyeekoo Kër Massar.
Da ngaa ziyaare ba pare wala da nga dugg?
Waa, ziyaare naa, dugg naa ba ziyaare Maam Jaara ba pare.
Lan moo tax nga taamu ñëw màggal ziyaare si heure bi?
Ah.
Lan moo tax nga taamu ziyaare si heure bi?
Waaw, parce que comme ñun dañoo ñëw biig ci guddi, ñu ne comme tey daal mooy gën a yomb, nañ ñëw ziyaare. Bu ñu ziyaaree ba pare, dem ca teen ba barkeelu foofu, soog a ñibbisi. Loolu nag moo tax ñu teel a ñëw tey barkeelu si.
Jigéen tey, jigéen liggéey liggéey bu rëy ba àdduna yëpp di ko coow, ban yëg-yëg nga am?
Xanaa sant Yàlla rek te di ko sant soxna si, parce que ñun ñi nekk ci daare Maam Jaara yëpp moo ñu tax a jóg. Moom moo tax ñu jóg, mooy suñu royukaay. Macha Allah daal, moo ñu tax a jóg, incha Allah.
Lan nga ñaan bi nga duggee ci biir barab?
Ah, ñaan naa sama njaboot, parce que dama dem ay doom yi nekk extérieur, ma ñaanal leen ay papier, ñaanal sama doomi jigéen, ñaanal naa ñi ma àndal, ñaanal sama njaboot yëpp, ñaanal sama famille ñëpp laa ñaanal, ñaanal Sénégal aussi jàmm am fi, macha Allah.
Ah, jërëjëf.
Tur bi naka la, yaay booy?
Soxna Lawbe Mbaye, daayira Touba Jaxaay 11, waaw, 11B.
Da nga ñëwoon pour ziyaare si?
Dañ ñëwoon pour ziyaara si màggal Soxna Jaara, suñu soxna si nga xam ne dañuy jéem rek di roy ci moom. Suñu yaay la ñu àndal, soxna Kumba Ma, soxna Gasama, ñooy jëwriñu daayira yi. Suñu yaay yu baax yaa ngi, dañoo ñëwoon ziyaara si rek di ñaan liñ fi bo ñaan, Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp. Barke Soxna Jaara. Dugg nañ ba daanu leer, jooy nañu, def nañu lu ne ndax si Soxna Jaara, barke Serigne Touba.
Bi nga duggee ci biir barab?
Li ma ñaan rek, Yàlla nañ Yàlla mel, ñu jéem a mel ni soxna si. Mënuñu ko, waaye nañ jéem rek. Yàlla may ñu njaboot gu barke. Sëñ Tuubaa moom dootu amatul, waaye nañ jéem rek suñu doom yi tegu siraatal mustaqim. Yàlla bàyyi ñoog suñuy borom kër, bàyyi ñoog suñuy waajur ci barke Soxna Jaara.
Jamono toll, lan ngay dénk jigéen ñi nga xamante ne si dañuy doog a dugg ci néegu?
Jéem a roy rek. Soxna Jaara moom amatul, kenn mënul, waaye nañuy jéem rek. Fu mu tegoon tànkam, ñu jéem fa teg suñuy tànk. Loolu rek la ñuy ñaan. Mënuñu moom, waaye ñi ngi jéem saa ñu xëyee di teg tànkam fu mu tegoon, ñu liggéeyal Soxna Jaara ba keroog ñu koy fekk. Barke Serigne Touba, barke Soxna Jaara, jërëjëf.
Ñu ngi lay ñaanal màggal.
Yéen waaw.
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Tur bi naka la?
Daba Ndiaye.
Fan nga jógee ñëw màggal si?
Maa ngi jógee Kër Massar. Dama waa ñëwoon màggal ci, daal di ziyaare si Soxna Jaara barab bi.
Nga ñëw Porokhane wala yaa ngi fi doon?
Non, c'est la première fois ma ñëw Porokhane.
Ban yëg-yëg nga am, soxna Daba, bi nga duggee ci biir dëkk bi?
Ah, kontaan naa de, macha Allah, kontaan naa. Ñu ñëwoon ñaan suñuy soxla, ñaan daal Yàlla na aajo yëpp faju. Loolu daal lañ moo taxoon ñu ñëw.
En tant que jigéen, mën nañoo wax xale nga, yaa ngi doog a dugg ci néegu sëy, lan ngay dénk ñi nga xamante ne si ñoo fi dugg ak soxna si li mu liggéey?
Ah, xanaa ñu jéem koo roy rek. Kenn mënul mel ni moom de, waaye dañuy jéem rek, incha Allah. Ok, merci.